Di amaat mbégte janowaat ak yéen ci Buzz de la semaine, ni ñu koy defee samedi bu jot. Li jot a ruus ci ay xabaar ci biir semaine bi gën cee fës la ñu leen di baaxee waat. Bu ñu ca noppee, dal di leen bàyyee tontu beek laaj bi, ngeen analyser ko seen bopp. Ba nga xamee ni nag dalal na kuréelu imam ak ulema yu Sénégal, njiitu réew mi Macky Sall àdduna rek ci élection yeeg defetu ay ñoñam ci anam wu xeebul lool. Muy xam ne ni fii ci Sénégal weesu nañu rek fu ñuy sàcce ay élection. Ñoom ñi ne ci nguur gi nag kenn déggu leen ñu weddi. Ndokkale nañu ku jéggi ci gox ya ñu am ndam. Looloo di politique ak démocratie. Moom nag majorité am soppeekoogul ca la mu wax. Ci 46 département ci li résultat yi fësal, ñoom gañe nañu 37, te lu ëpp 80% la. Gox ya mu amul ndam nag moo di gox ya mu amuloon ndam ba mu newee président ba léegi amul ndam ci Ndakaaru ak Ziguinchor ma Abdoulaye Baldé gañe woon. Thiès Idi la woon, mësul am ndam Mbàkke. Ba tax na daal su amul ndam ci gox yooyee gàllankoorul dara ci seen liggéey. Macky Sall nee na loolu la bëgg a xamal réew mi. Mi ngi jaajëfal ñëpp nag, ndax démocratie la, gis nañu rek lay xew ci yeneen réew yi. Kon nañu sant Yàlla ci sunu réew mi, sàmm jàmm ji fi am rek te bàyyi di dut baaxam ci ay yëf yu desee teggi ne, ndax kat borom bi bëggul lu ni mel. Macky Sall li la xamle. Moom njiitu réew mi Macky Sall dëggalate na boppam di wax ni daal fekk moo ngi ci boppi réew mi duñu fi mës a dépénaliser ngóor jigéen fii ci Sénégal. Ma ngi ko xamle alxamis 27 ci ndajem baak imam ak ulema yu Sénégal. Njiitu réew mi di wax ni daal loi bi leer na naññi ci wile wàll ba nga xamee ni rek dafay teg daan acte contre nature. Bu loolu weesoo nag, kuréel ya koy xeex dañu fas yéene amal ndaje 20 fan ci weeru février gi ñu jëm ci Ndakaaru ak li ko wër. Loolee gannaaw rek la ñu dàkk projet de loi bi ñeel ñu criminaliser ngóor jigéen, bureau assemblée rejeté woon ko. Surtout Maam Cheikh Ibra Fall dékkuwuñu la ab njabarkat toog ca émission Confrontation ca 2STV ak seen nataalu kilifa diine. Nee nañu njabarkat bi dafa waxoon ne daal gëmul Yàlla, gëmul yonent bi. Looloo waral Conseil national de régulation de l'audiovisuel biral ne daal jot na lu tolloog 30 plainte. CNRA di fàttali ne article 12 bu cahier des charges ñeel établissement wa ila rek exploitation d'un service de télévision privée commerciale dafay tere ñuy fësal ay yëf yu mel ne menace ci stabilité nationale ak cohésion sociale, rawatina yu mën a andi féewaloo diggante diine yi. Babacar Diagne di wax 2STV ñu dakkal yu ni mel te jéggalu sénégalais yi, rawatina rek Baye Fall yi. Audience ba njiite réew mi am ak imam ak ulema yu Sénégal, Omar Diène jiite ko, ñu bare ngi woy di ci addu. Mame Makhtar Gueye bu Jamra àdduna ca di wax ni daal ñañu dalal pale ba bokkuñu ci kuréelu l'islam bi Thierno Madani Tall jiite, nay leer. Mame Makhtar di wax ni daal mane suñoo waxtaanee proposition de loi ak ña ko taxawalul. Mu di ci dolli naan fekk maa ngi fii duñu dépénaliser nguur jigéen ba Macky Sall di wax rek dañu ko weesu. Askanu LGBT yaa ngi wër Sénégal, looloo di wax ji te dañu ci war a andi ay daan. Ñaari soldat sénégalais bu mission wu CEDEAO ca Gambie ak benn rebelle Casamance la ñu faat altine gi weesu ci ab accrochage ci westu Gambie, ni ko état-major sénégalais di xamle. DIRPA bi ci wàllu boppam génne na communiqué di wax ne daal accrochage 24 janvier bi am ca Gambie ci sudu Bewiyam diggante Kampanti Kappa Kambagol mi ngi rek amee ci cadre kaaraange ngir xeex trafic yi, rawatina exploitation criminelle bant yi ci frange frontalière ak Gambie. Ci biir xeex boobu, ni ko DIRPA di birale, benn rebelle ñàkk na ci bakkanam, jàpp nañu ci te ñett dal di leen di tëj. Ñu di ci teg ni juróom-ñeenti jàmbaar réer nañu, MFDC ñoo leen jàpp. Document bi di woyal naa na ci 5 weer yu mujj yi 70 camion ak juróom-ñaar yu doon yóbbu bois bawoo Sénégal, cinquième détachement sénégalais ñoo leen jàpp ba force internationale ca Gambia yebaloon. Ay xabaar wàccaat nañu ñeel officier bi de El Hadji Boubacar Ba, di kenn ci militaire ya ñu faatoon altine gi weesu gannaaw accrochage yu doxoon diggante l'armée beek waa MFDC. Ma nga dëkk Fatick. Waa këram nag kenn mënu leen dëfal jamono ji, ni ñu ko RFM di xamle. Ci seen ay kàddu nag, soutien de famille la woon, jàmbaar la ñu ñàkk, ni ko rakkam bu góor bi di xamle. Boubacar jaar na ENOA di École nationale des officiers d'actifs, bàyyi na ci ginnaawam nag ñaari soxna ak ay doom. La waroon nekk mutinerie soppi nañu ko coup d'état militaire ya nekk ci ginnaaw loolee def nañu déclaration rek altine 24 ci télévision nationale Burkina Faso ngir xam ne ni daal daaneel nañu Roch Marc Christian Kaboré. Ci seen ay kaddu, gannaaw ba nga xamee ni rek nguuru ko Roch tëlee nañu boole Burkinabé yi ak yak di fa am na yépp, Mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration jël nañu dogalu rek joxe seen cër ci lu ni mel. Kuréel ga ëmb force de défense et de sécurité yépp jublu nañu rek ci dakkal nguuru ko Kaboré.
24. Nee nañu nag loolee la waral ñu def ko mi ngi lalu ci bëgg a joxaat seen dëkk la mu moom, mu jëlaat yoon wu baax moomaat boppam, ni ko capitaine Sidzore Kader di xamle. Kuréel ga lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba moo ko jiite di xamle ni daal la ñu def àndut ak violence te deret tuuru sa ñañu ca teg loxo ña ngi leen denc ci bërëb yu wóor, di leen jox seen àq ba mu mat sëkk. Ba tey ci déclaration ba, militaire ya di xamal partenaire Burkina Faso ya ni danañu woy ci la ñu diggeek ñoom, rawatina rek lu jëm ci ak yelleefu doomi aadama, te si lu yàggul dara dañu tëral calendrier bu ñëpp di ànd. Ñu tënkee seen ay kàddu di wax ni suspendre nañu constitution ba, dissoudre gouvernement ak assemblée nationale ba. Frontière terrestre yeeg aérienne yi dañu ko tëj li ko dalee altine, te it taxawal nañu fa couvre-feu li ko dalee 20 heures jëm 5 heures du matin. Si 3 weer dong la toll ba nga xam ne rek Myriam Dior génn na àddina, mu ne woon actrice ca série Virginie. Doomam bu jigéen bi di Virginie demoon na sax ca France ngir yeggale fa njàngam. Loolee terewul woon rek Virginie ñu ngi di ko yàq lu nekk ci Instagram bi. La ko waral di vidéo ya muy dugal di ci sol lu ko neex, yamu ca muy fecci. Loole nag tontu na ca ñu koy baaxee ay kaddu, di leen xamal ni waruñu ko juger. Dafa ne woon sax du wax ci la ko ñenn ñi di tuumaal, waaye dañu ko tàmbalee fatt ci la ñuy tudd yaayam fu ñu toll. Virginie naan leen su leen neexee ngeen xas ma, sama yoon new ci, waaye daal nañu bàyyi yaayam mi ñuy tudd bés bu ne ci ay vidéo wam. Mu di leen laaj ndax daal xam nañu la muy dund jamono ji, ak it ndax réseaux sociaux ak vie normale benn la. Mu di leen ci tegal ni beneen nit bi tudd yaayam baalu ko ko te na xam ne daal dana yóbbu akam. Virginie daal nee na ñi dalee tudd yaayam depuis boobu ba ndëgëni si rek du ci baal kenn. Bés yi ñu génn dañu biraloon ni kii di Omaro dafay jël soxna kii di rek Alima bu TFM. Ay xabaar duñu xamalaat ni daal loolee dara amu ca. Jamono ji yëpp nag Omaro dañu ko fàtte woon ndax ay émission wam dawatuñu woon. Ci noonee mu am xalaat gu doy ne daal wax ne dafay takk Alima ngir wut buzz. Ab source di wax ni Omaro moom monté photo ak Alima, fësal ko WhatsApp ni dañuy sëy, waaye boobu ba léegi amul benn nataal wa ila vidéo bu nu fësal ci réseaux sociaux yi ak milieu bi ñu nekk rek ñëpp xam leen si loolu waraloon rek ñëpp di ko xaar. Résultat yu bari ñeel élection locale yi ci gox yu bari nag, kuréelu Yewwi Askan Wi la ñu fësal ni moo fa mëne. Taskatu xabaar wi di analyse politique Cheikh Yérim Seck la cay xalaatam moo dina daal Benno Bokk Yaakaar bu ko yeboo rectifier tir bi, lu ko mooy rek élection yi moo di acte bu njëkk bi leen di daaneel. Mu di ko firndeek élection locale yowoon ak Wade. Taskatu xabaar bi dafa gis ne Macky Sall dafa war a delloo si ay ñoñam, dundalaat kóolute gi ci Sénégalais yi. Ousmane Sonko moo di meeru Ziguinchor, jiitu ci gox ba ci élection locale yi ñu weesu. Lu jëm ci liggéey ba kay xaar nag, Ahmed Khalifa Niass àdduna ca. Kilifa diine gi ñëwaat na rek ci ndajem ba ak Ousmane Sonko ay weex ci ginnaaw, gannaaw rek coowal weeru mars ga fi amoon. Ci ay kàddoom nee na amul mbetteel ca diwaanu Ziguinchor. Diwaanu Ziguinchor googule rek moo di parti bi gën a fippu ci réew mi. Ba Ousmane Sonko ñëwee ci moom nag, daf ni ko woon li gën ci yow moo di rek nga jiite Ziguinchor, te loolu am. Xeexoon na ba tey mu jiitu, lu baax la wa ilaa lu bon la ci yoonam. Ahmed nee na danañu ci xam dara ëllëgët si biir. Amina Mule moo di doomi Sénégal ba Adamo tasaare woon rek ay nataalu awram ci réseaux sociaux yi. Jamono ji nag guddi gu bët setagul lay dund ci réewu États-Unis, gannaaw ba mu tasee rek ak benn saoudien bu am xaalis loolu. Gune gi toll ci 20 at dafa mujjoon dem ca réewu États-Unis, gën kaa jege rek ca Cincinnati. Ba Adamo tasaare ay nataalam, Amina dut baaraam ay dëkkandoowam yu dëkk Sénégal di leen saaga. Gannaaw firnde yooyee nag, ñooñu porté ko plainte ci justice américaine, di ko toppee menace ak voie de fait. Tëj nañu ko 4 fan ba bàyyiwaat ko rek sous caution, teg ko sous contrôle judiciaire. Procès mbaa nga war a am ñetteeli fan ci weeru février gi ñu jëm. Amina di xamal sunu ay naataango ni daal xelam dalatul, ndax ña koy tëkku ni danañu ko dàq mu ñibbi Sénégal. Ci conseil des ministres àllarba gi weesu, njiitu réew mi Macky Sall jël na ci ay matuwaayam, daal di xamal ministre mi ne mënees nañu waajal seen ay dossier, ndax gouvernement gi dana am rek premier ministre. L'Observateur moo ñu ko xamal. Bile bataaxal nag la leen baaxee ca salle Bruno Diatta ba ñu doon amalee ndaje ba. Le Quotidien di ñu yeggee ni daal tànneefu njiitu réew mi ñeel premier ministre bi danañu ko fësal 8 fan ci weeru février. Macky Sall dafay nëgandikuwaale rek ba bawoon Ndakaaru jëm investiru ca présidence UA ca Addis Abeba.
Xabaar wu neex lool tàbbeeti na jëm ci célébrité Ami Collé Mbaye, di actrice ñu bari ràññee ko ci série yu bari, daal dinay dégg alxayri. Bokk na ca la ñu fësal ni daal borom këram may na ko 3 millions parure en or ak iPhone 13. Dakar Buzz ngi koy ndokkale te koy ñaanal sëy bu barkeel, njaboot gu barkeel itam toftandi ci. Cheikh Yérim Seck mooy xam ne ni daal jot na Macky Sall defar succession wam, ndax joli jot jot na gannaaw dee dafa jot nag, ndax yëf yi dafa ni këtt ne jonn. Taskatu xabaar wi di ci dolli naan tuuxi duuna gu mu jógee rek dal ci ba sa des, dafa sonn ndax dëkk bi bokk na ci rek dëkk yi gën a méttee lijjanti. Aïssatou Diop Fall mooy àddu ci élection locale yi, di xamle ci njëlbéen daal Macky Sall dafa dal ci piège boppam, te bu xamoon ne nii la élection yi di demee du ko taxawal. Sénégalais yi femmu nañu ko weeru mars, femmuwaat ko rek ci local yi, waaye bu may tuulee 2024 danañu ko carton rouge, te it daa war a xoolaat boppam, lu ko mooy génn bu ñaaw lay génnee réew mi. Gannaaw loolu Aïssatou di wax nit daal Sonko dafa def lu rëy, donte moom du ko may dara, mu ci teg naan dafa jàmbaaxe ci lépp. Tafa Diop bu Walf mooy xam ne ni daal xale ya woon weeru mars doon xeex ñoo soppi seen ay xeex jaarale ko ci urne yi. Nee na nag kii di Macky Sall li ko mën a dimbali moo di mu bañ a déglu ña fa rek moom tey woote ndaje naan ñoo gañe, ndax dañu bëgg a def ci boppam ni mën na téye nguur gi, lal ko rek ci seen ay intérêt yi bopp. La mu ca teg moom Moustapha moo di ne Macky Sall dafa war a wane grandeur, dalal ku ci mel ni Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, xamal leen ni ay doomi Sénégal ñoo leen jiital, ngeen am rek yéene, moom itam mu am yéene, kon nag nañu ànd liggéey. Moustapha nee na Macky Sall warul am xalaatu rek xëccoog ñaax ñile, na ku ci ne xam ne rek da nga war a yombalal sa morom yëf yi. Bésu scrutin bi lañu ko tegoon loxo, daal di koy bàyyiwaat ay waxtu ci kanam. Responsable kuréelu Gëm Sa Bopp ca Kër Massar, Dieynaba Ndiaye, dañu ko placé woon en garde à vue gannaaw rek ba ko gendarmerie dégloo. Def na guddi gu njëkkam ca chambre de sûreté altine gi. Incendie involontaire la ñu di ko toppee. Dañu koy taxawal chambre criminelle bu ñu dëgëree rek la ñu koy toppee. Militantu Gëm Sa Bopp bi dañu ko dut baaraam ni moo amal lakk ga woon rek ca kër militantu ministre du commerce Aminata Assome Diatta mi nekk parti au pouvoir. Ña ci jëlee ay gaañu gaañu di Amadou Sall ak sëtam bu am 3 at, Talla Sall ci turam, ña nga l'hôpital principal waa Ndakaaru. Passager yu train express régional bi ñoo jànkonte kay jafe-jafe yu rëy gannaaw paan ya ñuy nemmeeku ci réseau bi. Loolee tax na sax ñuy jëli yeneen train ngir rek yegg fa ñu jëm, ni ñu ko Source A doon xamle. Journal bi di xamle naan daal paan yu bari yooyee moo war a rek benn train taxawal nañu ko ca Yëmbal. Bu loolu weesoo itam, ña si dugg nee nañu daal dafa yéex te du daw vitesse ba ñu ko yaakaaree woon. Ab source di xam ne ni politique gu société d'exploitation bi moo waral lu ni mel. Gannaaw 5 atu travaux, train express régional Sénégal ña ngi ko inauguré rek altine 27 ci weeru décembre gi ñu weesu. Mu mel ne daal dañu leen fàtte ci ngoonuk élection locale yi, donte rek bu majorité présidentielle bi téye yenn goxam yi moom moo tax. Mu di ministre des sports, njiital Fédération sénégalaise de football ak ñaareel wa ilaa ñetteel vice président ba Matar Ba ak Augustin Senghor jël nañu médaille. Ñoom ñi leen nag Benno Bokk Yaakaar investir ci ay listam ñeel élection locale yi. Ci sport bi la ñu jaarale seen campagne. Ñenn ci candidat yi yëngu ci wàllu sport am nañu ndam, ñeneen ñi nag confirmé nañu sax laata résultat yi di génn. Njiital Ligue sénégalaise de football professionnel Mohamed Djibril Wade may candidat wàllu Sénégal, falaat nañu ko meeru Biscuiterie ma ñu xamee rek ci bastion libéral. Augustin Senghor may meeru Gorée xaarul sax résultat ya ngir toogaat ci mairie ba. Ca diwaanu Kaffrine, jëwriñ ci ñu dénk wàllu urbanisme, logement ak hygiène publique Abdoulaye Sow mucc na ci kujje gi di Yewwi Askan Wi ci yenn gox yi. Jëwriñ ci ñu dénk wàllu sport, maire sortant wu Fatick, dajale na rek li ëpp ci wotekat ya. Ndoye Bane mooy addu ci ndam nga mu am rek ca diwaanu Pire, di wax ni daal boobu leen ndam bettu ko ndax dafa liggéey, nekk say su ne rek ci village yi, miin fa lal bu baax. Lu ëpp 10 at mu nekk ci terrain bi, njëkkoon na sax am xalaatu doon maire, waaye daal dellu woon na ca ginnaaw. Waa gox ba nag ñu ñëwaat jël si ko, jiital ko rek ndax la mu fa def yépp. Nee na nag Serigne Mboup deful dara ca Pire ndax gox ba la mu ñàkk bari na lool.
Apériste bi di Doudou Ka, gannaaw ba mu newee woon rek di taxawu Abdoulaye Baldé ca mairie wu Ziguinchor, daal dinay nangu ndam la Ousmane Sonko am ca gox ba. Waaye daal xamle na ni ay ndawi Ousmane Sonko dañu song kër yaayam, am nañu ndam nag, waaye la xew du dëgg du yoon. Ousmane Sonko moo jox ndigal ay ñoñam ñu dugg kër yaayam. Doudou Ka nee na nag ma ngi leen ko waxee ci réseaux sociaux yi. Juróomi nit jëlee nañu ci ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen l'hôpital. Ma nga woon rek kër yaayam te dana ci dem ba mu jeex. Xeex bu metti loolu moo doxoon diggante ndawi Xaadim Samb yeeg yu maire sortant ba ca commune rek Dendey Guy gi. Lépp a ngi dooree ci scrutin ba ñu yokk ba guddi gi ca village yu Ndiolofène. Niki noonu nag communicateur traditionnel bi jiitu ci liste coalition patriotique pour la justice et l'équité nay leer dafa bëggoon dakkal vote bi. Candidat communal Benno Bokk Yaakaar bi di Pape Abdoulaye Salane may maire sortant ba daf ko bañoon. Ni ñu ko rek ay xabaar di xamle, ñu mujj ci ab xeex bu metti ba am ku ca jëlee gaañu gaañu yu metti. Chroniqueur u lamb bi ne woon présentateur u émission Caxabal ca RTS 1, Khadim Samb, di xam ne ni daal ña fa rek maire sortant bi dañu ko bëggoon faat, wotoom dañu ko yàkkate, kenn ci ay ñoñam ñu rek toj bopp ba sala doorey bal ngir muccal boppam. Donte mi ngi yuuxu ndamam jël benn tendance yu scrutin bi, maire sortant bi la jiital ca commune Dendey Guy gi. Ku jégga ca Géejawaay nag narul yombo benn yoon. Ca seen janoo ba ak taskatu xabaar yi, membre Benno Bokk Yaakaar yi biral nañu ku jéggu rëy seen digganteek maire ba di Ahmed Aïdara. Racine Talla di wax ni maire ba ñu fal du am majorité ndax Benno Bokk Yaakaar moo jël ñett ci juróomi goxu Géejawaay. Maire gox ba nag dana am 30 conseiller ak juróom-ñeent te Benno 37 la fa am. Racine Talla di gën a tënku ci kuréelu nguur gi ca Géejawaay, di wax ni daal bu élection yi ne woon législative, Benno mooy jiitu. Xafoor Touré ci wàllu boppam di wax ni daal kujje municipal bu rëy la ñuy am. Racine Talla di ci dolli naan doxal mairie du rek def revue de presse. Alxayri jib na jëm ci Maam Bassine mi kenn dootul wane lekk askan wi, ka ko takk di rek ab njegeñaale Ama Baldé, ñu naan ko mbës si tekk ak tey daal lañu fase boobule sëy. Dakar Buzz a ngi koy ndokkale te koy ñaanal sëy bu barkeel, njaboot gi barkeel itam toftandi si. Responsable Benno Bokk Yaakaar yi janoo nañu ak taskatu xabaar yi ni altine gi ñu weesu ca ëllëgu rek élection locale yi. El Hadji Hamidou Kassé ak Seydou biral nañu ni daal seen kuréel moo gagné joute électorale yi, muy xamle naan ci 40 département ak ñeent, Benno Bokk Yaakaar moo gagné 32, tey tendance yi si yeneen juróom-ñaari département moom la jiital. Ci xayma nag am nañu ndam ci 30 département ak juróom-ñeent. Mu ci dolli ne 10 capitale régionale Benno Bokk Yaakaar moo ko gagné ci 10 région yeek ñeent. Ndakaaru, Ziguinchor, Kaolack ak Diourbel dong lañu fa perdre. Nee nañu nag Benno moo jël ndam li. Kii di Ahmed Aïdara woote woon na ndaje ngir waxtaan ak askan wi. Boobule caravane nag demoon na sax ba ca mairie woo Wakhinane Nimzatt. Police jotoon na jël ay matuwaayam, terewul Ahmed Aïdara nangu na nag micro animateur ba di wax ak Racine Talla naan ko xawma ndax yaa ngi làkku ci biir mairie bi wala déet, ndax ci suufu taabal nga nekk mbaa ci armoire. Maa ngi lay yëgal ni li ngay ndamoo du sa moomeel, ndax kat dangaa sàcc résultat yi. Ahmed Aïdara di woo njiitu réew mi ak ministre de l'intérieur ngir ñu delloo ndam li ka ko moom. Lu ko mooy rek lépp lu mën a xew ci seen ndodd lay tegee. Police ne fa, terewul nag meeru gox ba ne ay ñoñom bu ñu jóge fa ñu nekk. Aïdara nag nee na dafa am bataaxal ba muy jox Racine, moo di ne rek ci diir bu gàtt lañu ko may mu delloo ndam li, lu ko mooy tëkku nañu ko daal. Tegal ko ci ne ko Aliou Sall moom jël na valise am jubali yoonu Fatick. Docteur Babacar Diop bu kuréelu Yewwi Askan Wi ca diwaanu Thiès mooy fem mu njiitaru mi Macky Sall ci élection locale yi ñu bawoo. Ci ay kàddoom, Macky Sall day xaru su jéemee soppi résultat wu élection locale yi sa Thiès. Su ko jéemee nag danañu jeexal nguuram, ndax kat dañoo pare ngir rek sàmm seen ndam li dem ci ba jeex. Leaderu FDS bile ànd ak rek candidat yi di maître Ousmane Diagne, docteur Mamadou Djité ak Birame Souleye Diop xamle na ni kuréelam moo jël élection locale yi ci ñetti gox: ouest, est, nord ak ville de Thiès. Terewul nag dafa seetlu ay njublang yu nguur gi di def ngir rek nangu seen ndam li. Leaderu Yewwi Askan Wi yile di femm ndombal tànk yi ku ci mel ne Antoine Diome ak njiitu réew mi Macky Sall tey tëkku ni danañu génn ci mbedd yi ndax duñu ko bàyyee noonu. Kuréelu Yewwi Askan Wi nag jàmm la ñu woote, na leen si njiitu réew mi fekk si, lu ko mooy danañu gisalu doy waax biir Thiès, ndax askan wa fa yeewoo pare nañu rek ngir téye ndami kuréelu Yewwi Askan Wi.
Jury disciplinaire u CAF bi dafa teg daan Fédération comorienne de football ci ñeenti mbir yu mu leen di toppee. Amende nañu ko nag 10 000 dollars ca CAF ñeel non respect du protocole sanitaire ci jamonoy jongante bi, ndax équipe bi dafa forcé dugg ci vestiaire stade Olembe. Entraîneur gardien yi di Jean Daniel Radovani, moom itam suspendre nañu ko ci ñetti match yi ñëw ak sélection ba, ndax kat anam ba mu doxaleek CAF. Yamul ci loolu dong, Clément itam danañu fay 5000 dollars ñeel non respect au numéro de maillot ya ñu enregistré ci système CMS bi. Comore la ñu leen tegee daan, mi ngi yem rek la ñu joué loo ca kër Alhadour di défenseur ba doon gardien ci seen jongante ba Cameroun ak maillot wu gardien ba ñu floqué numéro 16 Ali Ahamada mi jongante wuloon bés boobule. Défenseur ba dafa mujjoon dellu ci vestiaire ya ngir floqué maillot ba ci numéro ma di 3 ak scotch bleu ci kaw numéro originalu portier ba. Yéexaayu 2 simili boobu itam nag teg nañu leen ca daanu 2000 dollars bu nu leen amende. Xaw tuuti itam ñu amende rek kii di Changama. Gannaaw Moussa Wagué ak Moussa Ndiaye, FC Barcelone amaat nañu rek ñetteeli joueur sénégalais, mu di défenseur polyvalent bi di Alpha Dionkou. Ci njëlbeen dana fekk ji Barça B, ni ko journal Catalan Sport di xamle. Mu di ancien joueur équipe de jeunes yu Manchester City. Guardiola sax woowoon na ko ci jongante pré-saison atum 2019. Alpha Dionkou dem na FC Barcelone, bokk ci équipe bu catalan ba Sergi Barjuan yore. Ci 20 at la tollu, joué na ci jongante yu bari ci équipe bu Sénégal. Ci njëlbeeni xaaju saison bi ma nga woon rek San Fernando. Directeur général Headway dafa jàppoon ni rek Sénégal ak pajkatu kan bi dañu tayle bakkanu Sadio Mané, ci la ñu ko bàyyi 10 simili ci biir terrain bi gannaaw gaañu gaañu gamu amoon. Mu mel ne daal poñ yaa leen gënal kaaraangay jongantekat ya, ndax Sadio Mané daje bu metti la am. Ci noonu nag dañu waroon remplacer Sadio gannaaw bal ba mu dugal nag la ñu ko jàppale mu génn terrain bi. Waroon na leen yee ci impact ba yëfi am ci cerveau ba. Mu di xaar nag jamono ji ndax CAF ila FIFA danañu bàyyi Sadio Mané mu jouer quart de finale yi. Bu nu sukkandikoo ci ay xabaar, club anglais yu bari nag dañuy soxla Bamba Dieng mi nekk jamono ji du jonganteel Sénégal ñeel CAN 2021 bi. OM soxla jaay joueur am, pare na rek ngir joxe attaquant wam bi fii ak njeexantalu mercato hivernal bi ci 10 millions euro bu ndawee ba ndaw. Ba nga xamee ne nag dugal na bal ci huitième de finale Coupe d'Afrique des Nations talaata gi seen janook Cap-Vert, 2 bal ci dara. Attaquant bile ma ngay profité rek ci jongante international bak Sénégal. Mbokk yi, li leen andiloon tey ci Buzz de la semaine, ni ñu koy defee gaaw bu jot rek, duma tay ci di leen ko bamtuwaatal. Dama fay jaare rek daal di jaajëfal équipe technique Dakar Buzz yëpp, jaajëfal rek Amadou Malika mi ne woon ci caméra bi, jaajëfal Kiné si, di leen jaajëfal yéen ñi safo di ñu teewlu fii ci Dakar Buzz, di leen jox dig daje beneen samedi, incha Allah.